Asalaamaaleykum yéen waa Ngolomit, maa ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm ci seen teewaay. Maa ngi koy rafetlu ndaxte li yombul. Am ngeen seen activité war a dox. Man sama jëmm ju ndaw ji xeebu bu bëgg a dee, ngeen ñëw massivement pour participer à cette journée. Wane ngeen si seen njàmbaarte, wane ngeen si seen passeefu en venant massivement, ngeen dugal seen loxo. Tey jii nag bis bi spécial la boo xam ne waa Ngolomit ñoo ko moom, ñoo ko aaye, ànd ak benn délégation bi spéciale dirigée par le délégué général à la politique sociale et à la solidarité nationale, monsieur Matar Sène. Ñoo fi seet si leen, seetal seen gox ba pare wecceek gi ak xalaat pour seetal xel yi, pour leeral lu bëree bëree bëri lu mu namm ci dëkk bi, pour tamit am échange ak jeunesse bi, échange ak famille.
Maa ngi nuyu ñëpp ñi teew fii. Kaddu yi, comme ni ma koy waxee rek, saa su ne kaddu mbégte lay doon, parce que lii day wane encore une fois sens des responsabilités bi Diourbel waa yi am, et puis ni ñu comprendre les enjeux li nga xam ne noonu la ko président Ousmane Sonko daan waxee, cette masse critique là qui comprenne les enjeux. Diourbel mi ngi wane encore une fois que ne bokk na ci masse critique boobu. Mi ngi joxe contribution am ci li nga xamante ni moom la président de la République woote, muy setal suñu gox, setal suñu réew. Teew bi ñu teew nag, tànn Ngolomit tey jii du hasard, parce que Ngolomit dafa nekk benn sous-quartier ci biir commune de Diourbel boo xam ne ñoom li leen gën di sonal mooy ndox yi. Ñoom dañ koy yëg bu baax taataay yi. Saa bu amee inondation, boor bi du ci des, da ci metti lool ci loxo ci boppam da koy yëg. Teew bi ñu fi teew nag, fekk fi suñu responsable ci Yacine Diaw, nga xam ne moom avant ñuy dugg sax politique dafa wane engagement pour Diourbel, nekk un enseignant modèle. Ñu wax ñu ko fa muy jàngalee, mu wane fa rigueur, wane fa pas-pas, bokk ci élèves yu bëri yi Njaareem moo leen formé, nekk un modèle vraiment. Mu nekk enseignant boo xam ne ñu ngi koy remercier. Du ñu cesser di rendre hommage enseignants yi, mais à travers lui hommage boobu day gën a fës. Tey jii nag tànn bi ñu tànn Ngolomit, parce que Ngolomit aussi dafa desul ginnaaw, dafa bokk ci Pastef, wane pas-pas, wane defar réew mi, war a defar commune de Diourbel. Loolu moo tax ñu tànn ko. Bi ñu fi ñëwee it rëccu wuñu ko, gis nañ ne population yi génn nañ seen i kër, xam nañ li ñu tax a jóg, setal suñu gox, te mooy tax ñu setal suñu dëkkuwaay, suñu nekkin, moo ñuy may wérgu yaram. Mais nag occasion la aussi ñu wane solidarité suñu biir, ñu jàppalante, xam ne tey jii dëkk bi ñun rek ñoo ko mën a defar, te keneen du jóge feneen di ñu ko defaral. Kon daal lu dul kontaan ci teew bi ñu teew ci Ngolomit moo fi nekk. Di wax nag nit ñi ne leen nañ gën a àndandoo te xam ne dëkk bi moo ñu ñor te mooy suñu dëkk, amuñu feneen. Ñu taxaw pour fi nekkal fi Diourbel. Wàll yi nga xamante ne bii mooy éducation, mooy santé, mooy environnement, dafa nekk ñetti pàcc yoo xamante ne bii ci Sénégal horizon 2050 dafa am place bu rëy bu mu fa am. Cër boobu nag ñun waa Njaareem dañ ci war a bàyyi xel. Bàyyi ci xel nag mooy bu président de la République wootee, son premier ministre woote, ñu jóg di defar, ñun ñu nekk ci defar ba nga xam ne bu ñu ñëwee fekk ñu Njaareem, Njaareem day fekk mu set wecc. Du ñu bàyyi ba ñu ñëw fii ñuy doog a defar. Loolu daal mooy li nga xamante ne bii mooy lu ñu war a jàpp ñun waa Njaareem, moom la ñu war a doxee. Gis nañ nag mobilisation jeunesse bi, gis nañ mobilisation jigéen ñi, desuñu ginnaaw, ñu ngi leen di rendre hommage bu baax. Xam nañ ne lu fi dox bu ci jigéen dugalul loxoom du sotti, parce que mooy borom kër, mooy borom njaboot, te bu jógee njabootam jóg, kon bu doxlee njabootam doxlee. Kon nag jigéen ñi ñu ngi leen di rendre hommage ci seen pas-pas, seen engagement. Di leen wax nag mbir bi ñoo ko moom, ñoo ko bokk, nañ ko téyel suñu bopp, di ko yaatal nag, nañ koy yaatal. Ku ci bëgg a dugal sa loxo, bëgg ci def dara pour mu jëm kanam, nañ ko bàyyi mu dugg ci biir, ñu ànd ceeg moom. Lépp ñu def ko ci ay teggin ak yar, waaw.
Matar, mu mel ni da ngeen entamé ay programme yu am njëriñ. Gis nañ ngeen def mémorial Mamadou Dia, don de sang, week-end yi di ñëw ngeen dig ñu ay consultation yeneen programme boobu mën ngeen ci dellusiwaat.
Waa programme boobu nag programme bu rëy la, parce que dañu ne woon trois week-ends, trois activités. Yàlla defal nañu sutura, première activité bi def nañ ko ba def évaluation. Bi ñu koy defee dañ doon rendre hommage président Mamadou Dia. Mamadou Dia boobu nag nekk kenn ci biir Njaareem, ndax Yàlla dafa dogal Khombole gi taxaloo Njaareem fa la gane àdduna, te boobu ci Bawol la Khombole bokkoon. Bu ñuy wax royaume du Bawol, loolu yëpp ci la bokk. Yemul foofu nag, mu ñëw jànge fii Njaareem fu ñuy wax école régionale.
Def fi ses humanités, demaat ñëw fi aussi diriger fi municipalité bi. Lu bëri bu fi taxawee tey jii nii, ci période bi mu fi nekkoon la taxawee. Kon nag mu nekk modèle, nekk référence, nga xam ne it référence su Pastef la ci li ñuy doxal. Président Ousmane Sonko di inspiré wu ci moom, di xool lam daan doxal ak lam yéene woon Sénégal, mu bëgg koo jëfe, bëgg koo mottali. Kon donc loolu bi ñu ko defee, Yàlla may ñu ci ndam, dañ ciy kontaan lool, di ci remercier nag population yi nga xam ne teewoon nañu maye deret, ndax jour boobu sentir nañ ne deret hôpital bi soxla na ko, ndax ci tàng-tàng bi jël si nañu foofu ñeenti poche. Ça veut dire que réserve amu fa woon. May waxaat population yi nag nañ préparer aussi, am na yeneen programme yuy ñëw, am na buy ñëw semaine prochaine incha Allah, nañ def consultation boo xamante ne bii day ànd ak opération traitement cataracte. Ñi nga xamante ne bii jot nañoo dem ci hôpitaux yi ba consulter ba ñu leen mën nañ opérer cataracte, ñu ngi leen di wax ñu ñëw jege si. Bu boobaa ñi nga xamante ne bii yaakaar nañ ko wala njort nañu ne am nañ jàngoro jooju, bu ñëwee nañ leen consulter, du ñu fay dara, dañ leen mettre dans les conditions. Su ko defee ñooñu bu ñu leen fajee, dinañ ñaan Yàlla may ñu aussi ñu continuer loolu ba jour boobaa dinañ def dépistage hépatite B. Suñ defee dépistage hépatite B, loolu yeneen série d'activités lay doon yoo xamante ne bi ci côté santé lay doon. Incha Allah le 22 aussi bëgg nañu bi ñuy dëgmal koor gi ñu defaat beneen don de sang ci marché bi. Bu ko defee nag ñu jàppale population Diourbel. Ñu daal bëgg nañu taxawee taxawaay boo xamante ne bii banque de sang wu Diourbel dootul manqué deret. Te loolu li koy def rek mooy ñun population yi ñu xamal ko suñu bopp, xam ne ku ci mayee deret, mayee woo ko, da nga koo dénkaane, ndax ëllëg di nga ko soxla. Te deret dafa ne loo xamante ne bii moom mooy tax nit di fonctionner. Mën naa wax ne mooy carburant wu nit. Oto bu amul carburant du dox, nit bu amul deret du dox. Kon nag nañ ko xamee noonu, saa bu ñu wooteentee maye deret, ñun waa Njaareem nañ ci jóg bañ cee des ginnaaw. Ñu xam ne lii waratuñu xaar ku ñu ci soññ wala ku ñu koy fàttali, ndax ku ko defar rek yaa ngi sauver ay vie. Kon nag suñu mayee deret boobu nga xamante ne bii egseegul sax, mais nee nekk na lu am solo ci ñun, dañu bëgg nag ñu systématiser ko. Saa bu ñu soxlaatee deret rek wala ku bëgg a maye deret, nga ñëw ci siège bi nga bindu. Soo bindoo foofu noonu, dinañ jël oto bu la yóbbu, yóbbu la hôpital ci banque de sang bi, nga mayee fa deret, ñu delloo la waat dans les conditions. Lépp lu ñu la war a defal ci wér-gu-yaram ñu defal la ko. Loolu bëgg nañ daal ñi waa Njaareem taxawu ci, te bëgg nañ fii ak fin d'année 2025 dinañ def benn concours boo xamante ne bii dañuy xool ñi ëpp maye deret, 10 personnes yi nga xamante ne bii ci commune de Ndiarème ñoo ëpp lu ñu maye deret, dañ leen décorer, dañ ay neexal ak ay remerciements yoo xamante ne bii dañ leen ko defal. Ñu def leen ci tableau d'honneur boo xamante ne bii Njaareem da leen di reconnaître ne xam ne ñii ay citoyens yu fonk Njaareem lañ, yu fonk xeet wi lañ, yu fonk askan wi lañ, ñoo xam ne aussi ñu xam solidarité lañu. Incha Allah loolu dinañ ko taxawee. Parce que it pareeguñu, mais di remercier encore une fois ñi dëkk Ngolombit, ñi dëkk Njaareem ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo jógee ci yeneen i gox ñëw fii dugal ci seen loxo, muy mag ñi, muy jigéen ñi, muy ndaw ñi. Ràññee nañu nag bu baax enseignants yi, mention spéciale. Ñoom nag ay modèle lañ, ay référence lañu, parce que it ñoom ay locomotive lañu. Ñooñu bu ñu doxee rek xëccaale gars yi. Kon nag enseignants yi ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di xam ne seen taxawaay mënut a ñàkk ci mbir mi. Bu Njaareem jëmee ci kanam wala Sénégal jëm ci kanam, enseignant moom ba ciy am wàllu wu rëy rëy rëy. Kon boog lu ngeen ci def na ngeen ko xeeb te xam ne askan wi ngeen koy defal, te lu ñu leen rendre hommage rek doyul. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jërëjëf.